Colobane laal fëgg jaay, loo soxla si bagage yi am ko détail. Sama waay, sama waay kaay, dëkku teraanga teg nga si ice. Fuway Sénégal lépp a ngi nice. Xaral 18 heures ba jànk ji jaay. Welcome to Galsen, fi moom tout va bien. Théâtre Saneex, football bokande, am nañ El Hadj Diouf, yaakaar si maane. Xamuñ bokkaale mais gëm nañ Kounkandé fii. Yaa ma gën a jàng, ma gën laa tubaabe. Loolu moom da nga koy remarqué. Pourtant suñ maama jaaxaloon tubaab yi. Kenn du Cheikh Ahmadou Bamba.
Ay détails, je m'en fous, ay détails.
Fi réew mi toll, ñëpp jox la bopp. Dundu baa ngi seer, Macky yow nga gën ko yokk. Wax ma lan nga bëgg ak fi réew mi toll. Dundu baa ngi seer, Macky yow nga gën ko yokk. Wuy ñoo ngi dee, Macky yow mi yaa ñu noot. Ñun dañu sonn, Macky yow mi yaa ñu noot. Wuy ñoo ngi dee, Macky yow mi yaa ñu noot. Ñun dañu sonn, Macky yaa ñu.
Bonsoir chers amis internautes qui nous suivent à travers YouTube, à travers TNG TV. Bienvenue dans votre émission Old Classic Rap. Tey nag ñu ngi war a seet si suñu benn doom ndey, suñu xarit, suñu copain. Yaa ma gën a nëw di old school, di new school, mën naa ne daal yaa ma gën a nëw. Tey sax ñu ñëw war ko seet si muy El Prési. El Prési moom, un homme élégant, éloquent, pétri de talent. Ñu dugg si biir fii si auberge bi, daal di ko seet si, am ak moom ay waxtaan yu am importance. Ñëw daal di koy laaj fo carrière am, nan la commencé carrière am. LG, cadre musical bi muy def tamit nan la war a demee di genre bi yooyu. Donc noonu bang bang gang gang rang.
Rappeur commercial am na ñuy topp mouvance su rëcc gin gin chan. This is a hip, this is a hop, this is a motherfucking real hip hop. This is a hip, this is a hop, this is a motherfucking real hip hop. Métti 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 suñu classe ñun. Kan moo fi gën a métti suñu classe ñun? Métti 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 suñu classe ñun.
Bonsoir chers amis internautes qui nous vient à travers TNG TV, à travers YouTube tamit. Tey nag ñu ngi nii ànd ak suñu benn copain, suñu gaañ, mën naa wax sama lépp lu quoi, muy El Prési. El Prési tey nag ñu seet si ko fii nii nga xam ne mooy auberge bi, ñu war a mu am ak moom benn jotaay bi nga xam ne si cadre rap rek lay demee. Ñu ànd seeg seen doomu ndey, seen xarit muy DJ Ski. Salaamaaleykum El Prési.
Yow, what's up, what's up, salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di siyaar, di leen bégg, ah, di béggee baax le médiateur gis ki maa lay siyaar. Ñëpp ñuy seetaan maa ngi leen di béggee, di leen siyaar, ah, moo xam fu waaye mën a ne, fu ñu mën a teew ak fu ñu mën a teew fépp, ah, maa ngi siyaar ñëpp daal, what's up.
Yes saay, kooku El Prési. El Prési, est-ce que pare nga pour ñu commencer émission bi? Te bëgguma nag mu yomb nag, dañu bëgg ñu waxtaan si nga xam ne cadre rap rek lay doon. El Prési, mën nañu xam ne kan mooy El Prési?
Yeah, what's up, waaw, El Prési moom mooy, xam nga, boy bu ndaw ci jëmm ni, mais nekk rappeur bu mag, yaa am gën a siiw, xam nga, nekk fii Dagana di ko maintien, en plus di doomu Erwa Warak, benn village bu nekk côté Louga, xam nga, depuis tout temps ba léegi nag ñu ngi fii Dagana di ko maintien quoi, what's up.
Mais est-ce que mën nañu xam turu El Prési bu baax a baax? Turu El Prési, waxuñu El Prési, mais turam dëgg-dëgg nañ bëgg a xam.
Yeah, El Prési turam dëgg-dëgg, je pense que ñu bëri xam nañ ko, Manga la, xam nga, sama sant bi di Mbaye, muy Manga Mbaye, c'est kooku mooy El Prési quoi.
Waaw, kon ni ngeen ko amee rek, kooku moom Manga, Manga lan nga wax ak Manga Mbaye muy El Prési, di doomaanu Dagana, di doomaanu tamit fan?
Mbaye. Warak.
Warak, waaw. Tey mu nekk fii Dagana di teewal hip hop Dagana quoi. Tey mën nañu xam ni El Prési bon genre rap lay def?
El Prési moom musique lay def quoi. Man du ma sentir quoi, aw ma genre rap, aw ma genre rap quoi, man musique laay def, lu ma sentir rek genre.
Non, pas li nga sentir, mais mën nañu xam ni ban genre rap la. Rap dafa bëri façon. Tey mën nañu xam ni bii genre rap ngay def. Des tamit bëgg nañu nga wax ñu sa carrière tuuti.
Non, hip hop laay dund. Xam nga, tey boo nee rap rek, disons boo nee ban genre rap rek, day mel ne exemple ñun dañ am dara lu ñu taamu quoi. Xam nga, tey exemple Prési boo ko joxoon bitu mbalax sax ñu ko rabal Macky Sall la ñuy rabal. Est-ce que yaa ngi comprendre foofu laay.
Mais mbalax bi gaa ñi léegi dañ koy daw ah.
Non, man moom li ma sentir laay def, disons. Man li ma sentir laay def quoi. Xam nga, avant tout d'abord musique moo ne li nga xam ne maanaam yow defal li nga sentir quoi ba pare. Je pense que ni yow boo ko sentiree, xam nga, gars yi koy après bu neexee sa xol yow sa bopp rek. Je pense que ni koo ko jox rek.
Lu génnee si xol, comme lu ko gaañ di waxee, lu génnee si xol du demee si beneen si keneen rek, incha Allah loolu tamit da ngay gën a neex quoi. Ñu bëggoon tamit nga wax ñu sa carrière tuuti, El Prési fan la jaar tey ba daal di bëgg a rap quoi.
Yeah, what's up quoi, loolu dama ciy sawar di répondre quoi, ndax man rap musul nekk sax suma bëgg-bëgg nag. Xam naa su ma ko waxee gars yi bëri mënu leen jaaxal quoi, yaa ngi comprendre. Musul nekk suma bëgg-bëgg, mais dafa nekk maanaam benn affaire bi nga xam ni sama school la commencé quoi. Sama school jamono bi may jàng, xam nga, parce que xam nga da daan am ma daan gis boy yi nii di rap, xam nga, Ni ma koy gisee nii, booy yi samay morom quoi, xam nga, affaire bi neex ma trop, xam nga, ma ne ñii nii pourquoi pas lii ñuy def man war naa ko mën a def, xam nga. Si la ñuy commencé, xam nga, jël benn sound Canabasse, dama ko mës a fàtte, man ak suma benn gars yi Lyrical Pro, xam nga, répété sound bi pour bu Fasco amatee rek ñu dem dóor, xam nga, mën naa ne ci Fasco la tàmbalee quoi, looloo tax ma bëgg rap.
Léegi si foofu nga laal mooy Lyrical Pro, dañ leen gis au début yéen ñaar da ngeen daan ànd, mais léegi dañu gis El Prési moom kese mooy dem ak boppam. Léegi ana ki nga xam ne yéen ñaar yéen a commencé woon hip hop bi, yéen a commencé woon seen carrière, tey say ñu tourné gis benn nem bi nu mu demee du woon sax El Prési, pas El Prési sax gars yi boobu noonu, Lyrical Pro, yéen ñaar yéen doon ànd, léegi ñu dem gis El Prési kese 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 mooy dem ak boppam. Léegi lu tax kenn gisatu leen yéen ñaar?
Non, juste ba tey ñi ngi ànd, ba tey ñi ngi ànd, mais ànd boobu noonu maanaam doonul ni dañuy ànd dañ bokk kuréel quoi, déjà on comprend, mais juste man maa daan am envie dóor sound ak moom, wala des fois moom am envie dóor sound ak man quoi, comprendre nga? Daf ma koy tegal, man tamit la même chose, su ma ko amee envie dama koy tegal quoi. Ba tey nii tey su ma pare woon benn projet man ak moom, su ma pare woon dëgg, su ma demee ni ko Lyrical dama bëgg ñu dóor sound, da koy accepté quoi. Disant doonul ni dañuy ànd parcours, mais juste rek kenn ku ne bu soxlaa sa morom rek, yaakaar naa ne xam nga li tax nga wax soxla ko moom, man su ma ko soxlaa moom daf may defal loolu noonu, moom tey su ma soxlaa la même chose dama koy defal loolu noonu quoi, disant.
Mën nañoo xam tamit ban année nga commencé rap dëgg dëgg dëgg, ban année?
Yow man 2014 laa commencé rap, 2014 quoi.
2014 ba léegi ba ñu ngi si 2022, El Prési yàgg génne ay sound yu top. Ñu ngi sànq rek ñu ngi am benn émission buñ doon benn clip buñ doon suivre muy si cadre kii bi nu mu tudd ak fi réew mi toll quoi, muy sound bi nga xam ni sound bu nice la, mu dóor ko fii nii si marché bu Dagana. Dañu leen di wax nag ngeen daw si biir si YouTube am, ngeen tàppee foofu noonu ak fi réew mi toll, wala nga tàppe El Prési di nga gis sound nag boobu noonu. Ñu bëgg a xam tamit rappeur nan la war a mel ak askan.
Non, rappeur avant tout d'abord ni mu war a mel ak askan bi, xam nga, seq ak ñoom jàmm quoi, avant tout d'abord, ndax gis nga doomu aadama du xaalis moo koy jënd, disant du lenn moo koy jënd, mais seqal ak ñoom jàmm, seq ak ñoom teraanga. Teraanga bi maanaam tey xam nga tey su ma gisee Iski ñu bokk ndey ak baay, su ma gisee Baab si, xam nga, exemple ñu bokk ndey ak baay, xam nga, ci côté bu mu mënti doon quoi, seqal ak ñoom jàmm quoi, disant loolu yaakaar naa ne mooy tax nga am sa askan ak wan leen yar tamit, wan leen teggin quoi. Àdduna looy mënti yëngu lu ne rek war na ci yar quoi. Yaakaar naa ne boo wanee yar rek képp ku la gis, xam nga, daf lay bëggal boppam quoi, disant man dafa mën a
Dañu gis ni tamit El Prési dañuy seetlu à chaque fois ak lu réew mi soxla soxla dëgg-dëgg, tey dëkk bi du amee benn affaire, El Prési dañ koy gis mu jóg daa si def benn sound bi nga xam ne dina jéem a yee askan bi. Tey say ñu bëgg la laaj tamit ban relation nga am ak artiste wu Dagana yi quoi?
Non, artiste Dagana yi ñëpp laa seqal jàmm, ñëpp bu ma ci romb dama koy bégee, waaw, ñëpp, amul kenn ki nga xam ne maanaam tey seq naa ak yow paf, non, non, ñëpp laa seqal jàmm.
Non, si jàmm boobu tamit dañu gis ni El Prési amul benn artiste bi nga xam ne mi ngi fiy Dagana El Prési day clash ak moom, ndax ñu ngi xool say sound. Pourquoi pas El Prési tey say du toog mu clash benn Iba wala mu clash benn Mortel Zik wala keneen keneen? Dañuy gis El Prési day génne sound am après bàyyi noonu du clash benn gars.
Non, juste dama amul seen jot rek, yaa ngi ko man dama amul seen temps rek quoi.
Mais gars yi am nañ sa temps.
Waaw, mais man moom aw ma seen temps quoi, franchement.
Mais clash bi si hip hop la bokk quoi. Dañu war a gis à chaque fois El Prési war a clash benn gars, ñu war a xaar benn beef bi nga xam ne tey say dina am si diggante El Prési ak benn gars bi nga xam ne mi ngi fii si diwaanu Waalo ak yooyu. Pourquoi pas duñ ko séntu si El Prési?
Non, juste xam nga doomu aadama moom kenn ku ne li nga fil. Xam nga man maa filul di classante ak ay rappeurs yu bees quoi, man maa filul loolu noonu quoi, disant filaguma loolu boobu man pour l'instant moom.
Mais gars yi ñu ngi koy xaar si yow nga clash benn gars bi nga xam ne moom même say moom su la clashul sax yow war nañoo xaar si yow nga clash ke di genre, ndax fii tey say bëri na artistes yi nga xam ne war nga tontu, war nga wax ak ñoom quoi.
Non, gars yi est-ce que rawuma leen, newuma ci kanam. Xam nga yaakaar naa ni boo
Mais dafa am benn gars bi nga xam ne dafay nekk à chaque fois nee na moom mooy buuru Waalo. Pourquoi pas El Prési moom tey du nekk jógul ne man maay buuru Waalo, moom gars bi nee na moom mooy buuru Waalo.
Waaw, xam nga xëy na moom loolu la sentir. Loolu la sentir quoi, loolu la feel, ndax gis nga doomu aadama moom boo yëngu ci dara quoi, disant bul nangu maanaam kenn raw la ci quoi. Xam nga man je pense que waxuma la buuru Waalo sax, mais buuru international. Xam nga man la quoi.
Ah, dégg ngeen El Prési nee na moom mooy buur international, mais gars yi dañ ñëw ñu gars yi ñoo ñu yóbbante quoi, ni El Prési dañuy xaar si moom mu clash sa gars yi ñoo ñu yónni, dañuy xaar El Prési tey mu clash benn général wala clash benn gars bi nga xam ne keroog ndeysaan moom la ñu waroon am muy lu mu tudd Big Za. Tey say ñu ngi séntu foofu noonu yéen ngeen defante, ndax Big Za nee na moom bàyyeegul rap te yéen a nekk pour l'instant, yéen a nekk si kii bi quoi. Big Za nee na bàyyeegul leen ak rap.
Non, su ma la waxee dëgg rek Yàlla tax. Yàlla xam na ni booy ne fi man visé wu ma leen quoi.
Yow ñan nga visé?
Aw ma seen temps sax pour classe.
Waaw, yow ñan nga visé?
Non, after xam nga ñun ñu ngi si projet pour l'instant. Yaakaar naa ni lu bëri sax, billaay wallaay, waruñu mën a toog fii nii sax, xam nga. Mais incha Allahu rabbi, bu projet bi génnee, gars yi dañu gën a xam kan mooy El Prési bu baax a baax a baax a baax ak Prési fan la teg tànkam quoi. Yeah, aussi.
Waaw, sa projet yooyu noonu nga wax, est-ce que mën nañu xam ni projet bi ñu ngi ko mën nañ ko wéet ak kenn, ndax gaaje sa ay fans yi ñu ngi toog di xaar El Prési génnaate leen?
Non, nañ ko wét décembre incha Allah.
Décembre, mais loolu sore na. Mais fans yi, loolu El Prési fu mu lay yóbbu sore na de. Ñu bëgg tamit xam tamit tey say sànq ñu ngi la koy laaj, mais waxoo ñu ban cadre rap nga war a yow ngay def quoi. Dañ ko bëgg a xam quoi, ndax artiste bu nekk am na cadre rap bi ngay rabee yow.
Non, man fépp laa mënee.
Non, du fépp ngay mënee. Nit ki tey say dina am fi nga xam ne mënee na fa.
Non, man fépp laa.
Waaw, léegi may ñu benn acapella, may ñu benn acapella. Bëgg naa nga may ma quatre temps.
Aw ma benn cadre rap. Xaar, avant tout d'abord, xaar, aw ma benn cadre rap quoi. Man fépp laa mënee. Barke Serigne Bamba, boo doon tàccu nii sax, xam nga Prési mën na la si rawal.
Léegi may ñu benn.
Loolu problème yow sëf na léegi. Ok. Tubaarikàlla, salaamaaleykum, ba jàmm ngeen am? Ne ko maa ngi si jàmm, jël sama yoon naa ci am ndam, ennemi yam ci am ndam, ci teenu mbégte nga may tëmbal rek ma mën ci surux sa rappeur bu may jaay dof. Ne ko man la waa fan bu xamul fu mu teere ji te moom bu jëree fan ba ci bopp dama koy dékku dum ko mës a fente, ragal du jéggi raay tax na bisu dee laay fete, boo bokkul sama zone ma def ne amaa xiir gi day dal, kon bul ma woo ci xare kàlla may ko ci laay gal lu tax ma ndaw di kiriku te sound yi dañ koy màggal Baay Faal ba jëwrinam foog mu joxe ma jàll pour nga pompe li may xaala foog nga dundee café te doo nekku dofe aw ma accès jàngal ne laare ne leen ñu rampe weesu xàcc dóor band yi dee ñu romb cuuki fin bu nekk kàkk tool di te nan gaaw ni lapin xel mi xel xamal maa ko yor dee leen ma sukkal rab delloo ma njukkal mosoo gis ma rab di saaga même bu bëree jàkk te samay sound taal
Aye, what's up, what's up man, what's up, what's up? Yes ay booy, est-ce que xam ngeen ne da leen di nax quoi, ndax si biir ak acapella bi ñuy tegal rek mi ngi laal yenn ak yenn gars quoi.
Yéen gaa laa laal.
Mi ngi laal gars yi de, da leen di nax.
Kan laa laal? Kan yan gaa?
Mi ngi laal gars yi. Waaw, am nañu mbégte ak contentement tey say fekk la fii si auberge bi, am ak yow ak yu waxtaan yi nga xam ne am na solo trop trop trop. Ñi ngi séntu El Prési fan.
Waaye Prési moom yàggatul dara, incha Allahu rabbi, seen nañ ko ci kanam. Xam nga yàggatul dara tamit, projet bi incha Allahu rabbi dana génn, te yaakaar naa ne bu génnee bu daan gën a xam kan mooy Prési bu baax a baax a baax a baax, ndax pare nañ projet bi incha Allahu rabbi def ci clip, xam nga pare nañ tamit tëgg ci concert. Xam nga tey ku xamul woon Prési, xam nga yaakaar naa ne foofu da nga ko fa mën a jaaree xam ko. Te tamit am na ay sound yu dogo dogo ndax ñu ngi ci try. Boo gisee yàggaay bi lépp lépp lépp, xam nga tey mën ñun barki Ahmadou Bamba mën nañu bind sound ci 2 jours.
Waaw, lu leer.
Billaahi, mais duñ koy def. Xam nga dañuy jël suñu temps xool xoolaat xool xoolaat, xam nga ba nga xam ne lii d'ailleurs ñun buñ ko génnee dina am benn niveau bi fu mu àgg, wala tey buñ ko génnee ku déglu El Prési kat dana xam ne Prési bi, xam nga donte mi ngi des, mais barki Ahmadou talent bi weesu na fii nii quoi, disons moo tax yàggaay bi moom seen.
Dëggantaan, yéen a ko déggandoo, muy El Prési, mu nekk benn boy bi nga xam ne mi ngi fii si diwaanu Waalo, mën li muy def. Man dama ko nawloo trop si li muy def tamit, bëriwul dugg dugg tamit, foo ko fekk fu mu la gis tamit dina la bégee, dina la kii. Loolu mooy artiste sànq rek ñu ngi koy wax si biir groupe Rap Waalo bi. Ñu amaan mbégte ak contentement tey ñëw def ak yow jotaay bi nii, déplacé la loola di masawu trop trop si coono nga bàyyi sa liggéey bi yëpp. Bu ñu la waxee dañ lay seet si, nga bàyyi lépp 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 lépp. Nii lay demee à chaque fois naa yaa ma gën a naw, muy Old Classic Rap. Nañ leen ko waxee rek, yaa ma gën a naw, lii mooy Old Classic Rap. À chaque fois ni dañuy dem seeti benn artiste bi nga xam ne yow mi di wax si commentaire bi ak yow mi di abonné, yow mi di ñu woo tamit, à chaque fois ñëw mun nga joxe sa artiste bi nga xam ne war nañ ko dem ba fekk dem biir diwaanam, dem seet si ko, yaa ma gën a. Tey say nag El Prési xaaroon nañ ko tey, indil ñeeg xaritam yeeg yëpp ñu toogaale, xaritam yi tamit di ko posé waat question, ñun kese yore wuñu question yi quoi. Aussi tamit El Prési, mën nañu xam ne ban label nga signé quoi?
Non, man signé wu ma dara, signé wu ma ci benn label quoi. Fu ma sentir liggéey sound rek fa laa koy defee quoi. Amul benn label bu ma signé franchement.
Mais tey say El Prési war nañ ko xaar si am ne yenn concours, ndax fan bi maa ngi gis benn concours bi nga xam ne mi ngi koy publier si groupe Rap Waalo bi. Tey say séntu nañ fa El Prési wala?
Waaw, concours bi waaw, nañ fa xaar El Prési, nañ ko fa xaar incha Allahu rabbi.
Waaw, ak yeneen concours ak yeneen ak yeneen, nañ fa xaar El Prési incha allah, mooy loolu.
Non, bàyyi incha allah bi, da nga naan dama bokk naa wala bokk ma, mais incha allah, incha allah, incha allah, incha allah yorewul dara ma.
Non, dama fa gars yi xaar. Maa nga fa, dama fa gars yi xaar quoi.
Ah, yéen a ko déggandoo, nee na nañ ko xaar foofu noonu. Tey say El Prési war nañ ko séntu ay flow up wala des gens tey say mu génn Dagana dem représenter Dagana fi nga xam ne fu kawe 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 la. Tey say El Prési war nañ ko séntu J-pop, El Prési war nañ ko séntu Africulture urbaine, El Prési tamit war nañ ko séntu MCI bu Dakar, yaa ma gën a naw. Tey say suñu artiste waalo yi war nañ leen fa séntu quoi. El Prési, est-ce que yow man foofu ma la tuddal nii léegi-léegi, est-ce que war nañ la fa séntu quoi? Est-ce que daal mën nañ la fa xaare man incha allah sama délai, est-ce que naa la fa xaar wala?
Boo ma xaaree ma teew fa fu ko raw sax, barke Serigne Touba, xam nga.
Est-ce que pare nga pour fekk si ma quoi?
Pare nañ ci côté bépp bépp bépp, foofu sax lañ gën a soxla quoi. Ñun foofu lañ gën a soxla, fu mu gën a taree fa lañ gën a soxlaa quoi, billaahi.
Mais fan yi dégg nañ benn boy bi nga xam ne mi ngi lay clash si souvent, boy bi à chaque fois mi ngi lay clash de, dégguñu El Prési benn yoon mu réagir.
Yaa ma ko wax, yaa ma ko wax de, dégguma ko.
Non, yëg na ko, yëg nag dafa ko bàyyi si bee bi mais boy bi à chaque fois mi ngi koy clash quoi. Non, dama wax turu boy bi, boy bi dafa ne bu ma wax turam quoi, mais boy bi mi ngi koy clash chaque jour.
Xam nga, waxal, waxal, damay bëgg ngay wax ban booy moo am fitu taxaw naan da ngay clash El Prési, ban booy. Man du ma clash kenn, mais ku ma clash gain nga jël réponse bu sax de, billaahi.
Mais dañ dégg ne da nga nekk ak artiste yi xarit trop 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 trop. Gis nañu yow ak Armatal ni ngeen mel, gis nañu tamit yow ak yeneen gars yi ko si mel ni ñoom Iba wala keneen ak keneen ak keneen, nga ni ma mel ak gars yi quoi. Est-ce que artiste war na mel ak noonu noonu si ñi nga xam ne yéen a bokk cadre liggéey bi ngeen di def?
Non, waaw, loolu la dama si sawar sax wax avant tout d'abord quoi, ndax loolu noonu tey dafa war a mën a nekk, ñun ñëpp dañu war a mën a seq. Tey exemple bu ñu yéegee kaw seen mën nañu mettil, mën nañu tàngal, kenn ku nekk nga sentir classe mën nga classe. Man tey su ma yéegee kaw seen ma sentir classe Almata dama koy def, wala ma sentir classe keneen ak keneen dama koy def. Mais tey bu ñu wàccee kaw seen, gis nga rap benn yére la rek bu ñu sol quoi. Tey bu ñu newee kaw seen mën nañ ko sol, def lu ñu yëg, def lu ñu sentir. Mais bu ñu wàccee tey war nañu mën a seek jàmm ak salaam quoi, avant tout d'abord. Yaakaar naa ne loolu sax mooy tax rap dees gën a avancé quoi, man sama gis-gis.
Mooy jàmm boobu ngay wax dëgg la, mën nga nekk ku nekk ak mën nga nekk ku nekk ak nga am ak moom jàmm quoi, mais am na benn instant yére boobu ngay wax quoi, am na benn instant waroo ko simmi quoi, ndax artistes yi yow war nga war a def ak ñoom benn bit bi nga xam ne tey say fans xaar nañu lool si yow, ndax say am na sa yenn fans yu ñu waxtaanal ñëw ñu tëb tëb rek ñëw si yow quoi. Am na sa fans yu ñu waxtaan dañ ne suñu fans bi, suñu artiste bi moom dafa bëri lu mu xaritoo artiste yu Dagana yi quoi.
Non, dëgg la, dëgg la, dëgg la, loolu moom right na quoi. Man moom gars yëpp su may waay la, mais tey benn affaire laay wax ci rap des quoi, yaa ngi comprendre? Tey ñun war nañu mën ni booloo di def ay featuring, mais c'est rare, c'est rare barke Ahmadou nga gis ay artistes yu mag def ay featuring quoi. Xam nga ñoom dañuy sóor tey bu ñu defee ak président benn featuring, président daf may fort wala affaire bi demeewul noonu quoi, demeewul noonu.
Man loolu dama ko gis si artiste yi Dagana quoi, dama gis ne seen featuring yi ak gars yi quoi dafa néew trop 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 trop. Sànq rek am na ku ma si doon waxtaan, dama ni artiste Dagana yi dafa néew ñi nga xam ne ñu ngi def ay featuring. Tey El Prési war nañ ko gis ak moo Mortel wala moo benn Bronix wala moo benn Big Za wala moo benn gaan bi Sakho waaye lu mu tudd da bu nekk fii suñu ginnaaw ni Dubaay, mu def ak ñoom featuring ñi nga xam ne ñooñu ay old school lañ quoi. Pourquoi pas dañu séntu lool si yéen, wala yéen da ngeen di xaar gars yi woo leen, wala yéen ñoom tamit dañuy xaar yéen tamit ngeen wax ni gars yi kaa lañ def featuring?
Non, man sama début carrière maag Bro Nix bu FTS def nañ featuring.
Mais loolu yàgg na, loolu yàgg na.
Loolu yàgg na, loolu yàgg na, yaa ngi comprendre? Tey non, def nañ deux featuring maag Bro Nix, def nañ deux featuring ndax samay sound dernière yi ma mujjee génnee, am nañ ci benn sound bi nga xam ne man ak Bro Nix ñoo ko ànd, yaa ngi comprendre? Mais loolu dafa war a di mën a am Dagana nag. Tey président ak keneen ak keneen war nañu mën a def featuring wala keneen ak keneen. Xanaa ma loolu mooy tax sax ñun ñu gën a mën a avancer quoi, ndax boobaa public bi d'abord ñoom ñoo ñuy njëkk a kiffé quoi, ndax tey am na kuy bëggee El Prési te bëggewul keneen ak keneen, yaa ngi ko mën a. Mais tey bu ñu xamee ni ñun ñu ngi ci jàmm di def ay featuring, loolu kii bëggee Prési, kii bëggee kële, ñoom dañu mujj sax booloo quoi, dañuy mujj naw ci affaire boobu noonu. Mais loolu moo fi manqué quoi, barke Ahmadou.
Sànq tamit maa ngi dégg nga ni bokkoo si benn label. Tey say gis nañ fi Kalsi mi ngi fi, gis nañ fi yeneen gars yi tamit ñu ngi fi. Pourquoi pas duñu séntu El Prési mu dem ànd ak Kalsi, ndax gis nañu job bu muy def bi nice na trop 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 trop. Pourquoi pas duñu séntu foofu El Prési mu dem ànd ak moom, ñeen ngeen job, ngeen nekk si label bi? Kalsi tamit ñuy wax ak moom tamit, mën nga boole gars yi nga ibbi foofu noonu sax, ndax sa studio bu ñëwoon nañ fi, incha allahu rabbi ñun tamit daañu ñëw seet si la, ñu am ak yow benn jotaay bu yaatu quoi.
Yo, loolu moom yaakaar naa ni mooy borom studio bi moo war a fil loolu noonu. Moom moo war a fil ni artiste bi sentir naa ko, xam nga, pour job ak moom, mu contacter ko. Mais je pense que ni ñun artiste bi waruñu mën a dem di prouver ci kanam studio, exemple naan kaa ñu signé wala non, non, moom moo war a fil loolu noonu quoi, woo ñu. Ñun bépp label bu ñu fil rek woo ñu pour job ak ñun rek, pare nañ quoi.
Yow tey est-ce que pare nga pour tey nga dem Géejawaay, nga ànd ak Is 814, nga dem si biir labelam pour bokk fa?
Looloo may gënal, loolu kay daf may gënal sax.
Daf lay gënal.
Waaw, daf may gënal.
Mais est-ce que yaa ngi si tànk boobu noonu nag?
Non, pour l'instant nag nekkuma ci tànk boobu noonu, wax dëgg Yàlla.
Dañuy gis ne lu ñu leen wax ngeen ne ñoo ngi si, ñoo ngi si, mais il faut dara tey say nga dem mu bëgg mu sotti, da nga siy nekk, ndax gis nañu label yi métti wuñu noonu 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 noonu. Ku si mel ni ñoom Omzo ñu ngi fi, yeneen gars yi ñu ngi fi. Tey say boo bëggee pour bokk si label yooyu noonu rek, gëm naa ni yow tey say loo jugoon nga ni dama war a bokk ci si label bi, gëm naa ni man di nga fa bokk.
Mais lu jot yomb rek, ñu ngi ci tànk yooyu, mais dafa jotagul rek quoi. Mais bu jotee rek, incha Allahu rabbi, yaakaar naa ni dana yomb, dana yomb ci côté bépp quoi. Mais nag ñu ngi ci tànk yooyu noonu, wax dëgg Yàlla, ndax am nañu ay artistes yu ñu am connaissance foofu noonu quoi.
Maa ngi dégg tamit fan yi gars yi naan El Prési moom dafa mel dafa bàyyi rap quoi, ndax kenn déggatu ko fenn.
Waaw, temps yi dama làqatu nag, nekk ci job. Man maa préféré loolu noonu quoi, làqatu nekk ci job. Xam nga togg moom bu ñoree rek, yaakaar naa ne boo ko yekkee, gaa yi koy lekk ñooy njëkk a bég.
Comme lu ko Wolof Njaay di waxee, cin balaa muy
Balaa muy neex faw mu bax, xam nga, bu baxee xeeñ quoi, yaa waaw, noonu la fa demee nag.
Waaw, su baxee xeeñ,
Xam nga buñ ko yàq toggee ba pare, incha Allah, buñ ko yàkkee rek, yaakaar naa ni képp ku ci jëriñu rek, après da nga mujjee bëgg quoi. Looloo waral suñu raar bi nag, mais du question de lenn.
Waaw, am nañu mbégte ak contentement ñëw fekkaat la fii nii, yaa gën na tey say ñi lay wax say mujj kàddu quoi.
Yo, maa gën a am mbégte, maa gën a am mbégte ci King ak Babs le médiateur, suñu caméraman bi, xam nga. Di leen siyaar, di am mbégte tamit ci seen teewaay, xam nga. Di leen wax lii nii ba ngeen ko waree def dafa yàgg sax, parce que xëy na nag amoon ngeen yéene bi quoi ci seen xol, mais xëy na tey la ko Yàlla sotti, xam nga. Wolof Njaay nee na lu jot yomb la, xëy na tey la jot, lu mu jotee yomb na ci yéen quoi. Franchement ngeen def déplacement tamit, xam nga, kii jógee ba gaay, yow tamit la même chose, ngeen def déplacement ñëw seet si ma, xam nga, loolu mbégte la ci man quoi. Yaakaar naa ne tamit képp kuy artiste DG rek, xam nga, mbégte lay doon ci yow quoi, ndax lii nii, xam nga, yéen boo leen sañoon ñun ñu avancé, lii rek wane na ko quoi. Ndax tey am na ku daan dégg El Prési te mosu koo gis, yaa ngi comprendre? Tey lii nii da koy permettre bu duggee YouTube def TNG TV, xam nga, da koy permettre mu gis El Prési, xam nga, am ci mbégte boobu noonu quoi. Kon ñun amuñu seen fay, ñun ñu déplacement di bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp, du ma lim nag quoi. Mais maa ngi bëggee képp kuy bëggee El Prési rek, sama waa staff, xam nga, di leen siyaar, di leen bëggee.
Waaw, noonu lay demee. Tey El Prési nañu seet si woon. Yow mii di ñu seetaan tamit mën nga ñu jox sa artiste préféré ñu dem seeti leen. Yow mii tamit di ñu seetaan nga doon artiste, gëmal ni man ak Babs Médiateur daañu ñëw ba sa biir kër wala fekk la jot foo bëgg nag ñu dem nga ñu ñëw toog ak yow, am ak yow ay waxtaan comme ni ñu amee ak El Prési waxtaan yi. Nee naa la nii lay demee, Old Classic Rap. Vous êtes en accompagnie DJ King avec mon maître Babs Médiateur, le meilleur de sa génération. Bang bang. Avant ñuy tëj quoi, dañu bëgg nga may ñu quelque, ma jox la benn beat nga tegu si ma.
Yow aussi.
Yes saay, balaa ñuy tëj quoi, ñu jox El Prési mu tëj émission bi, ñu jox ko benn beat mu tegu si ma.
Yo, what's up? Yo, what's up, man nigga? May ma beat bi, bro. Ok. Jay-Z la, what's up, nigga? Est-ce que mooy baax? Ok, nigga. Yaa jox ma beat bi ma rappe, waalo am na rap di ngeen ko sibde, ndaxte maa ngi fii. Man du ma rap di saaga, te maa leen gën a wàgga. Man rap di sama aada, teggil sa tànk ma teg. Talent bi ne ci man nekkul ci kenn, mën naa ko waat. Man rap bi dem ko saytu, xel mi daa gën a aju. Waxal sa gaay yi moytu, dërëm ak dërëm ñuy ànd, përëm na moytu ngalab. Duñ teg ci rap bi may jël, rappeur yu mag yi may jàll, yar ak teggin bi nay dal, nangul ni maa la mën faal, même boo doon xar fa xuufa, teewul ma mën la fuufa, damay rap man rabantuuma, Yàlla ak Yàlla du benn, jaay ma tàlli maa lay lema. Man est-ce que kii de man la, kéemaan bi xaw ma lan la, li may def de lu ma yëm la, man benn laa du ñaar, rap jërul na kat, li may def de gis nga taara, dégg nga, ok. Bis ni ki tey naa la war ni rap bi war na ma fay, bis ni ki tey naa la war ni Yàlla rek a may rey, ndax lekku rap bi laa coob, kon déewaguma léegi, te saison buur bi laa toog, ma wax ñëpp a koy dégg, Yàlla ngi ci kaw, ma ne ci suuf, te teewul naa leen uuf, même bu ma gumba woon kenn si ñoom de du ma jiital, médecin bi mën na la faj, des fois mën nga ko tiital, mais ki la jàngal foog mu desee lu la mën a distal, xeppal di xool, ibbi sa noppi, est-ce que boy bi mën na, te la koy tegal ba bu naas boobi tàmm lu ënn, jox ma microphone ma wala rap sa gël bi May ma fon yàgga teg lu raar bu ko mag nañ ko marque ay fan ndeem bis. Yow est-ce que fi nga sim nga boy bi gis nga comme as ci carte bu doon mas yaa ko tey ni dis la amul teggi tànk xel mi yaa ni banque da lay sànk mais ba teggi tànk xel mi yaa ni banque da lay sànk. What's up, nigga? Est-ce que
Yeah, what's up, what's up, what's up, what's up, what's up, what's up, man, what's up, man? Yeah, Babs Médiateur la wax.
Muy nice.
Ça mi ngi cool ah. Ma leen di wax ngeen bàyyi boy bi xel, da leen di teg xel nag. Bàyyi leen ko xel, mais mi ngi leen di teg xel. Yes.